Axuusu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, lii luy tàqale wax la. Kon yaa ngi dégg ne bunt bu njëkk ba jeex na, yaa ngi dugg beneen bunt. Te ñu ngi jàng régal, muy mbërëgum jigéen, niñ koy xàmmee ak lu dul mbërëg, ak ñaata fan la jigéen war a gis mbërëg, la ca lu ko passé day julli ji, dafa war a julli ji, ak ku nekk lan mooy sa aada. Mu ne alaaydu mbërëg damun deret la de, ka sufratin, deret joo xam ne dafa mel ni loo xam ne dafa xaw a zone, bu ci wolof deret joo xam ne dafa mboq, dafa mel ni mboq, wala di ko wax nete, lu xaw a nete la. Ak kudratin, wala mu mel ni lu nëx. Léegi nag moom lu koy génnee, mu ne xaraja gi day génn, génn na boog bi nafsi yi ci boppam, kenn pusu ko, dara waralu ko, bokkul ak wasin. Wasin moom dafa am dama koy waral, mais bi nafsi yi. Mu ne mun xubili man taxamilu, boo ci kanam koo xam ne dina ëmb, ndaw suy ëmb aadatan ci baax, nee na ci foofu lay génnee aadatan ci baax, nga xam ne amul benn sabab. Bu ne aadatan mooy koo xam ne jege na 50 at. Léegi dañu laaj jigéen ñi nag, jigéen ñi koo xam ne gune gu am 9 at la ba jëm 50 at, ak ku am 50 at ba jëm 70 at, loolu jigéen ñi la ñuy laaj. Dégg nga, loolu jigéen ñi ñoom buñ ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna, bu ko jàppee ñi jàng rek, ku nekk lam la gën a xam moom nga ko war a laaj. Ndax jigéen joo xam ne am na 9 at bu 50 at, lam gis islam nu ko jàppee, ñu ne loola islam day jàpp ne mbërëg la. Li commencé 50 jëm 60 am nañ ci wuute. Li commencé 70 nag jëm kaw, islam jàppal ne mbërëg la. Dégg nga, nee na moo tax mu ne aadatan ci baax. Nga ne xanaa bon dafa ñëw lu bari, mu ne wa in dufaatan, doon ne benn jëñin la, mooy benn toqin ci wolof. Bu fekkee ci koor, koor ga yàqu na. Daf ko gis tuuti rek mu dagg, mbërëg la. Ak sa loolu ci gën a bari nag moom mbërëg, la gën bari ci mbërëg li mu tadaati ñeel koo xam ni dafa door yees gis mbërëg, la ca gën a bari ni su saarin mooy genn wàllu weer. Maanaam ku tàmbalee gis mbërëg yees, bu tàmbalee gis dara ji buy ñëw day continuer rek, amul arrêté, day dem rek, day dem rek. Bu amee 15 fan nag te daggul, kon jàngoro la. Buy koor day woor, bu dul koor day jàpp, day julli, day dem sangu ji nag njëkk muy jàpp di julli. Moo tax kon ni su saarin la. Mu nekk aqali tuuri, comme la gën a néew ci laab, la gën a néew ci laab gën a wàllu weer la. Waaye la gën bëri ci laab nag moom amul lim, amul daytal. Ndax waxoon naa fi ne jigéen ñu bari bu ñuy nàmpal, diiru li ñu nàmpal duñ gis mbërëg, kon ñu ngi taxoo laab, jigéen ñu bari nag. Dégg nga wax bi, ñaare foo gis ku jigéen kuy nàmpal di gis mbaax, ah, lépp ci ñooñ dañuy nef, lépp ci ñooñ dañuy nef. Jigéen ju nàmpal di gis régal, boo ko toppee ba ci biir li muy nef day am. Tabaarakallaahu. Nee na wali muxtaadatin, sax na ñeexal aji baaxoo gis mbërëg, kooku ñeexal na ko bu adam ba jeexee saa su 3 fan yoo xam ne istisaaran da koy def ngir négandiku, istisaaran nag ngir xaarandiku. Masalan ndaw si day gis mbërëg une semaine, 7 fan lay gis mbërëg. Tey weer wi gis na 7 fan daggul, Ci weer wii ne ci yokk 3 fan dong nag, muy 10 fan. 3 fan bu jeexee daggul, dara day ñëwati, du mbërëk, jàngoro la, dafay sangu, dafay julli, bu weeru koor day woor, jëkkëram da koy ñëwal. Dégg nga? Bu dee koo xam ne nag day gis weer wi 5 fan wala juróom-ñaar, kon nu muy def? Mu ne kon na def salaasa 3 fan istihaaran ala aksari aadatihaa, la gën a bëri ca laabam ga, la gën a bëri ca baaxam ga, ca mbaaxam ga. Ñaari masala la. Kii day gis weer wi 5 fan, weer wi juróom-ñaari fan. Léegi xam nga ku njëkk dama ne juróom-ñaari fan rek lay gis, kooku moom aadaam benn la. Kii nag moom daf ne ala aksari aadatihaa, la gën a bëri ca aadaam ca lay yokk. Kon bu amee 5 fan daggul, da jàpp ne kon nag weer wi juróom-ñaari fan lay gis. Bu amee juróom-ñaari fan daggul nag, mu doog a yokk 3 fan. Waaye bu dee kële moom day continuer rek ba am juróom-ñaari fan, bu daggul rek mu def yokk 3 fan. Moo tax mu ne ala aksari aadatihaa, la gën a bëri ci aadaam. Di ko def maanaam tujaawit feeg, maanaam tujaawitu feeg jàggiwut ko. Dégg nga, feeg rombut 15 fan. Maanaam 15 fan, bu ñu feeg rombut ko mooy na mu ci wenn weer wi de. Comme ni misaal bi mu la jox, am day gis mbërëg juróom-ñaari fan masalan ci weer yu nekk, ñu ne mooy digg tabaski, am na juróom-ñaari fan, mbërëg mi daggul, na yokk 3 fan, muy 10 fan. Bu daggee day sangu, bu daggul it dafay sangu. Bu tabaski ñëwee, mu ne kon man sama aada léegi tuxu na, nekkatul juróom-ñaar, 10 fan la. Ba amee 10 fan daggul, ne yokk 3 fan. Ba 13 fan, bu daggee dafay sangu, bu daggul dafay sangu. Bu demee ba nga xam ne tam xarit ñëw na, mooy sama aada léegi déplacé wu na, nekkatul juróom-ñaar, nekkatul 10, waaye 13 la. Ba amee 13 fan daggul, yokk 2 fan dong, maanaam tujaawisu, 2 fan dong lay yokk. Bu daggee mu sangu, bu daggul mu sangu, maanaam tujaawisu. Ba tax su ma xëyee moom topp taayirul aji laab la, bu amee 3 fan yem ci yokk daggul, dañ jàppee ne ku laab la, nga sangu ji. Nga ne ko waaw, ki ëmb nag moom, mu ne waaw, ñu dagg, ñu taxawal foofu vocal bi mu gañee. Nee na wali xaamilin, ñeel na ndaw soo xam ni aji ëmb la, baada salaasati ashhurin, gannaaw bu ëmbee ba am 3 weer, ñeel na ko ci la muy gis mbërëg nisfu, genn wàllu weer. Jigéen ju ëmb ba mu 3 weer dina gis mbërëg genn wàllu weer. Wa nahwuhu ak yu mel noonu, muy 20 fan. Dégg nga, 20 fan. Dégg nga ko baax, muy 20 fan mooy wa nahwuhu. Muy na masala bu tumaranke nag, jigéen ju ëmb de gis mbërëg, ñu ngi koy jàng de, mais moo gën a néew, moo gën a néew nenab tan. Ndax ñaareel jigéen ju ko def sa ëmb day yàgg, ndax lu génn rek day remplacer wu waat. Dégg nga, new fi sittatin, waxtu wa xamee ne ëmb ba am 6 weer, fàkk sa topp lu gën a bari 6 weer, xesro na dana gis 20 yoman ci fan. Wala waa yu mel noonu mu 25 fan. Jigéen joo xam ne ëmb na ba am 6 weer dana gis baax 20 fan ba 25. Léegi nag la njëkk 3 weer yi, dégg nga wax la njëkk 3 weer ya, ndax dañ koy jàppee comme ne ci gannaaw 3 weer ya muy gis mbërëg, wala dañ koy acca njëkk muy ëmb, njëkk muy ëmb comme baaxam ba loolu jàngale. Mu ne waxal ndax yow jaamam Yàlla bi, ma qabla salaasi la jiitu 3 weer ya, kama baada, comme dañ ko jàppee comme ne ci gannaaw 3 weer ya rek muy gis ngant gën wàlli weer jëm ci 20 fan, aw kal mutaadati, wala comme baaxam ba dañ koy jàppee mu jëm 2 fan ya, xaw laa am nañ ci ñaari wax. Dégg nga, wiñ taqatan ndem dafay dagget daggetoo tuurun laab ga, day gis tey suba du gis, la faqat na tàppe ayaama dami fi deret ya faqat dong, kon fan yam gis rek lay lim. Bu dee koor la, bu gisul rek day xoor. Jigéen ñi nanguñ ko nag. Wala tafsira ci firim fàncem ba nag. Firim fàncem ba mooy bu amee 5 fan daggul, na yokkaat 3 fan ci na muy dagge daggetee. Dégg nga wax bi? Bu fekkee day gis 5 fan ci weer wi, gis juróom-ñaar ci weer wi, na xaar la gën a bëri ca aadaam ba ca lay yokk ci juróom-ñaar ya. Moo tax mu ne su ma yee moom topp na su mu taadatun deret jorngel la, deret ja jorngel la, maanaam jàngoro la. Wa tax tasilu dafay sangu ji. Kañ lay sangu nag? Ku la mën xataa waxtu wu daggee rek dafay sangu. Wa tasoomu dana woor, wa tusalli Dafay julli watootawu def na ko laal. Comme jàngoro la ki fi ne. Ne wal mu mayisu dara ju ràññeeku leer naññ naññ mu mayisu ba da turin gannaaw laab, gannaaw laab tammala daf ko yàq, tammala laab gu ma sëkk. Dara joo xam ne dafa leer naññ, du deretu jorngel. Xam nga deretu jorngel melokaan bi bokkul ak dereti mbërëg, bokkuñ melo. Mooy mu mayisu ju ràññeeku ba turin tamma gannaaw laab gu ma sëkk, xay jun mbërëg la, googu mbërëg la, mbërëg la. Gannaaw ba tey 15 fan mbërëg la, da koy xaayee julli ak yu mel ni julli, moo tax mbërëg la. Dégg nga ne fekkee nga xam ne ràññeekuwul nag ak jorngel ja, kon lañ jàngoor rek, kon ñu jàpp ne jorngel la, jàngoro la, day sangu ji. Moo tax ma ne kon wala tastasiru du négandiku du xale asa ci la gën a wér, ci la gën a wér. Dégg nga, nga ne ko waaw, léegi nu ñu xamee laab nag? Ne wa tuxuru laabu jigéen ju gis mbërëg bi jëfoo fin muy amee ci fendik place ba o xassatin wala ndox mu weex ma mel ni sebet wala mel ni ndoxum balance, mooy xassa. Gars yi di ko wax perte blanc, tubaab yi ñoo koy wax perte blanc, mooy xassa boobu la. Wax yi moom nag ndox mu weex ma ab loxo moo gën a jot li mu'tadatiha ñeel koo xam ne baaxoon na gis ngànt. Bu place ba fendee na xaar ba gis ndox mu weex ma. Moo tax fatantasiruha na ko nekk ba kañ li aqil muxtaari bu ci mujj waxtu wañ tànn. Bu fil mubtadaati nekk na ci ku tàmbalee yees gis mbërëg bu fendee ndax dina xaar ndox mu weex ma, taraddudun am nañ ca dengi dengi. Dégg nga, léegi nag jigéen kenn la war a xool boppam ndax laab na wala laabul. Nee na wa laysa alayha warul ndaw si nasru tuuriha xool laabam nga qablal fajri njëkk julli fajar, njëkk xaru fajar, déedéet, foofu waru fi dara, waru ko fi. Kañ la ko war nag? Mu ne bal war na ko xenda noo mi waxtu wi tëdd na xool boppam, wasu fi ak njëkk ba di set na xool boppam, foofu la ko war a xoolee. Ay buy nelaw déedéet, kii njëkk xaru fajar déedéet, njëkk muy nelaw ak ba setee. Bu gisee ne am na lu génn ci moom ba xam ne kon ngànt la, ah, du julli, du julli. Ba mën a xaaye na, xaaye na moom mbërëg siyata salaatin julli gu wér, wa soomin ak koor gu wér, woo jóoboo ma ak seen war. Ku am mbërëg koor waru ko, julli waru ko, bu ko defee it wérut. Wa talaaxan ak fase, jigéen ju am mbërëg kenn du ko fase ca mbërëg ma, déedéet. Bu bat xeddatin ak tàmbalee edda ca mbërëg ma, moo tax islam bañ ko. Waxtu woo xamee ne di góor da fase jabaram fekk muy gis mbërëg, day xaar ba laab doogu commencé edda, day xaar ba laab doogu tàmbalee edda. Moo tax ba xeddatin wat a farjin ak sëy ak moom islam xaaye na ko. Aw tata isaarin wala suuf ko daay ga da commencé jumbax ba dem ci hóom ya, islam bañ na. Dana xanaa bon setut, mu ne wala baax den naqaa in donte gën njëkk gannaaw bu setee la njëkk muy sangu. Wa taw min wala gannaaw bu tiimee sax nag, bu tiimee xam ndax bu amul ndox day tiim julli, xam nga gannaaw ngante bi dagg na, amul ndox day tiim julli, mais tiim bi mu tiim mayul jëkkëram droit mu sëy ak moom, moo tax wa taw min. War fa des yaa ba tey mbërëg ma xaaye na ko yëkkati tojam nga, ba xaaye na ko sangu farata. Jigéen ji dafa ànd ak jëkkëram ba noppi am janaaba, njëkk muy sangu mbërëg ñëw, mbërëg ma aaye na ko cangaayal janaaba la, mooy war a fa des yaa. Sadaqallaahu al-aziimu wa ballaga rasuuluhul kariim. Naa buntu bi nag tuut mu jeex waaye doy.